Jërëjëf mbokk yi ñuy suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax comme ni ñu koy defee ak yéen. Tey ñuy waat fii nga xam ne moom mooy kër 5 tonnes, ñëw seet si ko fi, bëgg a waxtaan ak moom. 5 tonnes nag, ku ne xam ne nu mu koy waxee saa su ne, moom sunu waay la, amuñu sens interdit ci moom. Yàgg na tey door a ñëw, moo tax saa su ne buñ ko soxlaa dañ koy contacter, ñëw jël si ko, waxtaan ak moom. Bëgg nañoo waxtaan ak moom ci làmb, waaye bëgg nañoo waxtaan ak moom tamit ci góor gi, parce que góor gi tamit 5 tonnes, góor gi man mii sax dama cee sonn. Góoru 5 tonnes gi ron frigoriste, maa ngi koy nuyuwaale au passage. Chaque jour mu ne ma 5 tonnes góoram gi day sóob rek. Mais 5 tonnes tamit sa góor gi tamit bëgg nañ tamit téléspectateurs yi ñuy seetaan tamit, ñoom am na ñoo xam ne kumpa mi ngi leen di def loolu ci góoru 5 tonnes gi, bëgg nañ ci waxtaan ak moom. Kon noonu la demee. Sahru Ramadan Mubarak, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di la nuyu, di la ziar.
Waaw Fallou, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamato, 23h30. Je suis fier de présenter woo loolu, bëgge àdduna, bëgge Géejawaay, di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes, di bëggee sama góor gi ci roq bi, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ko, Yàlla kàttanal ko, Yàlla may ko wér bu baax a baax a baax a baax, xama Yàlla yokk xam-xam bi daal. Di sant tamit koo xamante mooy jàmbaar Cheikh Abdou Karim Mbacké, borom maa kaarimul axlaa, mooy Cheikh Adama Sène, borom Géejawaay, xam naa ne xam nga ko quoi.
Waaw, Cheikh Adama Sène ku baax.
Waaw, vraiment nit ku baax, nit ku baax la vraiment. Mu war maa may nag bu ñu amee wooree ba am 16 fan, ndax dama ko mayoon daaw, mu woo ma ren ne ma 5 tonnes gën ni mu ko defoon daaw la ko defee ren, ku tam moo ma woo, wallaahi moo ma woo, barke Alxuraan, ma sama xel sax ku dee ak sa bàmmeel génn na si.
Ndeysaan, comme ni mu ko defee woon daaw. Ndeysaan,
Mais li war a xam ne li tax Cheikh Abdou Karim seexal ko daal naxul waa Géejawaay quoi, war nañu xam a dëggu def na ko vraiment, ku naturel la. Ne ma 5 tonnes xam naa ne fàtte nga ko, waaye maa la mayaat nag vraiment.
ndeysaan,
Kon maa ngi woo sama mbokk yëpp rek, comme yéen ñi ñëpp daal, journaliste yi.
incha allah
Waaw, bu nu waree ba am 15 fan incha allahu rabbi.
incha allah,
Waaw, di sant Cheikh Adama Sène bu baax a baax, ndax Cheikh Adama Sène jàmbaar la joo xamante ni vraiment li may wax rek waa Géejawaay bu ko ñëpp xamoon dañuy daw chaque jour di ran këram quoi.
ndeysaan,
Ndax man toog naa Cheikh Abdou Karim mu gërëm ko, xam nga ne ko yaay seexu jamono, ne ko dénk naa la xale, dénk la ndaw ñi vraiment. Te man gis naa loolu ci moom, ndax man mii di waxee vraiment xam nga taxaw na ma ci saar, taxaw ma ci baatin.
ndeysaan,
Kon maa ngi ñaan, te gis naa mu yóbbu ay nit yu bari ñu tukki, ay nit yoo xam daf leen jàppale. Sëriñ la, mais sëriñ boo xam ne day dimbale ay taalibeem la daal.
macha allah.
Waaw vraiment, kon ñu ngi koy waajal rek incha allah, di ko ñaanal jàmm, Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral cëram, Yàlla kàttanal ko, seexu jamono.
Sama xarit bi namoon naa la de.
Waaw, maa raw Fallou Mbacké Touba. Yow xam nga sëñ Abdou Karim nee na sëñ Fallou bu daa woo téléphone danaa allo, waaw, man la Fallou Mbacké Touba, man la Fallou Mbacké Touba.
War nga naan Fallou Mbacké Touba.
Moo tax ma naa la Fallou Mbacké Touba. Waaw, sëñ Abdou Karim nee na sëñ Fallou bu daa woote loolu lay wax de, boo ne ko allo mu ne man la Fallou Mbacké Touba.
Ndeysaan, ndeysaan, macha allah, macha allah.
Waaw oui.
Mais fi ñuy ubbee rek mooy góor gi. Góor gi man dama dem sax ba sonn ci, parce que góor gi dafa am fu may toog muy ñu koy wax France, place Ron frigoriste. Am nga ku la sonal foofu muy Ron. Chaque jour mu ne 5 tonnes góoram gi day sóob, góoram gi amul. Mais sa góor gi tamit est-ce que jotul sax nga jox gars yi indice boo xamante ni dinañ xam ne sax 5 tonnes bi li muy wax vérité la, mais chaque jour da nga koy côté lan la?
Waaw, li dal noonu dal na ñoom Balla Gaye, dal ñeneen, ndax ñoom jógee fi dem nañ fi dem ci ba yeneen i kër di wër, wallahi la barki sëñ Tuubaa.
Ah, di ko soytu.
Mais après biñ jëflante rek lay doog a xam ne xamuñu woon góor gi quoi.
Ah
Waaw wallahi, man moom li ma la xam nga àdduna kenn ko li nga nekk rek da la koy jaral nga médiatiser ko côté ko ba mu dëgër ko ci dama ci liggéey. Man fu mu waay toll rek fi ndal Fallou ba mu woon ne ma allo yor naa léegi 50 000, yor naa sëriñu 50 000, boo demee yor naa nangam wala yor naa sëriñu nangam, man foofu laa toll.
waaw,
Góor gi dama ciy liggéey.
ndeysaan,
Mais nag pour xam nga àdduna tey loo ñaan boo jaay Dakar boo ci amul fulla sax mañam mañam da koy jeexal. Man fulla jooju laa ci am. Góor gi pour nit xam ko néew ma noonu ñëpp ko ma néew ma nitu ko xam nag, ndax vraiment mais dama si liggéey. Mais ku ma fay lu ma jaral moom ma boole laa ak moom, dama ciy liggéey. Tight is morning, man xaalis laa si gagné, dama si liggéey, foofu ma ci réew ma ci. Am naa sëriñ yu bari nag, sëriñ yëpp a man, waaye wax dëgg Yàlla góor gi dëgg ku bëgg ma boole la moom danga may fay.
ndeysaan,
Neexul.
góor gi amul tur.
Ah non, da am na tur kay, su ma waxoon turam garaaw. Góor gi moom ku ma ko booleel nga xam ne, ndax xam ne problème Fallou ñiy wax ñëpp li tax mënuñu xam loolu noonu mooy la ma dañu jëflante woon ak man.
Waaw waaw
Mais ku ma fay lu ma jaral nga am problème ñu dem si moom, barke alxuraanu karim, ko xamoon 5 tonnes démb xam ko tey, loolu preuve la. Kon jërul di wax yaa ngi nii école maa ngi ñëw doon contact dam ga ñu gaañ ma mun maam lu ma jëndem ndox, te fa la fekk jour yaa ma jëndal ndox ak yëpp pour lu ma naan.
waaw,
Tey dama ne la man 5 tonnes rek preuve la ci góor gi. Man kon dinaa rien à voir may nekk fii di forcer naan góor gi nii góor gi naa, comme neex nga woo ma, comme neexul bu ma woo, neexul ma ci ko Yàlla bind. Man daal maa ngi ciy liggéey, ku bëgg ma ba la góor gi problème boo mën a am si àdduna bu dul dee, bu ko suñ borom dogale boo fa demee incha allahu rabbi dina ko faj. Góor gi nitu Yàlla, borom baatin la, nit ku sell la vraiment.
mais waaw,
Képp ko soxla 5 tonnes nag, numéro askan bi 76 635 10 78 mooy numéro askan bi, 76 635 10 78 mooy numéro askan bi.
mais numéro góor gi tamit da nga koy jaay quoi. Dégg naa numéro góor gi moo xaalis nga koy jaay.
Dama koy jaay, góor gi moom ma jox ndigal loolu. Góor gi moom wax dëgg Yàlla du facturé kenn si ñaan, moom nee na ma sama téléphone laa moom, sañ naa koo jaay, mais ñaan sañu ma cee fayeeku kenn, lu ma waaye jox nag ma jël, waaye di nga ma jox dara, waaye man de ku ma ko booleel moom nag may fay.
Man waaw, sama yaay kese moom na leer. Am naa sëriñ bu ne, mais góor gi moom ku ma ko boole Yàlla xamee dag may fay xaalis bi wax tàll foofu ma ci.
C'est
Waaw, man fa mu waaye toll rek ma toll la. Li góor gi nee na ma am naa ñaanu du ma fay ak kenn, waaye am naa ñaari téeméer, am ñaari fukki dërëm, am ñaari million, waaye man it am naa sëriñ bu ne.
Mais sa coow ak Cheikh Ahmed Cissé lan la?
Dara, non, loolu moom c'est le passé quoi.
Ah mais c'est le passé mooy lan? Mais dañu gis mu wax moom tëkku la, après am nu mu waxee. Mel na daf la bëgg a tiiñal, lan la? Ah da nga ragal Mais 5 tonnes kañ la ragal?
Garaaw, waaw, damaa ragal, waaw, am problème, waaw. Damaa ragal, waaw, garaaw, damaa ragal, waaw.
Ah jo Cheikh Ahmed Cissé gis na nu mu la def ci dëkk bi. Taxaw di wax.
Non, am problème, non, garaaw, loolu foofu la xelam toll rek, mais man li ma nekk xam naa ko quoi. Adduna Yàlla ko moom, non garaaw.
Non moom Isa amul lu mu la xamal.
Non, xamul ma dara ndax sequñu business, yoruma numéro am, yoru sama numéro, vraiment ku dee ah man de yoruma numéro, ku dee sa bàmmeel.
Kon lu tax muy wax ci yow?
Dara Yàlla, ah mais garaawul, foofu laa toll rek, amul problème booy dañ ko lu débat ba loolu passé na quoi, nañ nekk si leneen, am na yu gën a xew.
Ok mais après bu nga gisee ay vidéo am, gis ay toog seetaan ko, lan la def ci yow?
Non, seetaanu ma ko, ku dee ak sa bàmmeel, wallahi lazim seetaanu ma ko, barke Alxuraan. Maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko baalu àq si koor gi, mais wallahi lazim seetaanu ma ko, wallahi seetaanu ma ko moom vraiment, ndax intéressant ma di, ndax amul dara lu ma ci déranger lu ma koy seetaane vraiment, ndax maa ngi sama yoon, maa ngi doxal quoi, maa ngi yëg sama zone quoi vraiment.
Ok macha Allah, nga ñëw nag yow góor gi dafa dem ba ci ñoom joxo yi. Balla Gaye sax laay wax man, yow yaa naan joxo yi. Nga dem ci ngénte li, Aziz Ndiaye ne la sa góor gi boo bëggee nga ñëw ma boole la ak sama mbër. Teg xaalis, Aziz Ndiaye 22 millions la wax. Moom nga wax moom la lay fay. Mu ne la pare na pour fay la 22 millions. Mais dafa mel ne pare woo de yow.
Non, man pare naa, man xam nga tey mooy li ma la wax rek, ñoom dañuy sóobi si rek, mais li ñu dund ki suuf moo ëpp man ak ñoom fi mu toll nii dul ay 22 millions quoi.
Non waxoo ma lool de.
Wallahi lazim billahi li ñu dund ki suuf, non wax baaxul, nañ noppi rek.
Aziz Ndiaye li mu la wax.
Barke Serigne Touba du lum gëm. Isaan ñu Yàlla baax na, comme sutura dafa baax, te après ngénte la jàll na, ñu ngi business, jërul wax mu jëm kaw, mais ñoom xam nañ ne góor gi am na isaan toll nii, ñoom xam nañ ko bu baax. Dañ ko doon wër.
Ñoom dañoo dem ci góor gi wala?
Non, dañ doon wër, ñoom dafa am fu ñu dem, mais fi ñu daloon baaxul, xamuñ ko woon.
Yaakaar ne koo koy góor gi.
Waaw, moo tax saa yi ñëw jogay naan fay leen caméra yi nuyu ma, naa ma diwoog lay nuyu, moo tax ma xëcc ko ba mu ñëw, ma ne ko doom de da ngaa juum, foofu du fu baax bi.
Waaw loolu la wax de, nee na fay leen caméra.
Après ma ne ko waaw, ma ne ko da ngaa juum, foofu du fu baax.
Jàppoon nañ ne jàpp nañ góor gi.
Waaw, loolu la jàppoon. Non, ñoom xam nañu góor gi lu am la, ndax jogay am na benn xaritam boo xam ne dañoo jëflante ku ñuy wax juru samay tur turam quoi, benn non kooku nekku si man waa làmb rek laa jëflante tudd seen tur, mais ñu am na non nekku si làmb quoi vraiment.
Waxal garaaw, c'est pas grave, fii Zarak Vision la. Ok nekkul ci làmb.
Man ku nekk si làmb bu ma jëflante yow danaa xaw di yenn saa yi ma tudd sa tur, waaye nag ku nekku si làmb vraiment demal ma dem. Kooku noonu moo ko gën a xamal ne ko li 5 tonnes li mu wax lu am la, ndax dafa kooku dama ko da yóbbu ci góor gi ñu déggante sax, am lu ma ko jox mu gis ci résultat bu baax a baax.
Ok.
Même Fadam am na ay nit yoo xamante ni tey jox nañ ko écho yu baax yi, mais xamul góor gi vraiment, ndax man am na ñoo xam boo ma fay lu ma jar damay taxaw say budget bu baax a baax quoi.
Te ñoom bëgg nañoo découvrir góor gi.
Waaw.
Mais est-ce que tamit nekkul ni ñoom tey exemple dañuy jéem a wër li nga xam ne 5 tonnes mooy li muy wax ba xam am na wala amul.
Non, loolu mooy li ma la wax, ñoom xam nañ ne am na, mais li problème dama ko côté ba mu dëgër këcc, nekkul ne xam nga tey Fallou
Mais góor gi kenn mënul jaar feneen fu 5 tonnes xam ko nga yaakaar.
mbaa xam ne góor gi su ma la joxoon numéro am tey nga woo ko neel ne ma 5 tonnes, na ma 5 tonnes woo la wax barke leer Alxuraan, na ma woo ba pare nga doog maa woo. Du question sëriñu xaalis, doo ko mënu ko jëriñ ci xaalis, du sëriñ yooyu Yàlla.
Mais porte góor gi 5 tonnes kese la.
Wallahi lazim non, mais dama si liggéey, ñi ma ko jëma jëflanteel ci en 100% ñu fay ma xaalis ma jëflante, ñoom xam nañ ba xam góor gi mën na li muy def wala mënu ko. Ñooñu nag c'est personnel quoi, ay nitu làmb yu bari jëflante nag ñoom ñu bari.
Léegi da ngay jëflante ak Aziz ak ñoom Balla ci góor gi.
Ah Issa daal ñu ngi liggéey, waaye du ci làmb ji de, du ci làmb ji moom, mais am na leen lu ñu liggéey si ñoom seen kii, waaye du ci làmb ji de.
Kon Balla laal na bagage góor gi.
Waaw Yàlla daa yi kay moom jërul wax semaine bi de moom fi mu toll nii lu waaye wax ma dugg ci.
Ah
Ñu bari nijaay lañ may woowee, nijaay tonton toojal rek.
ah
Billaahi lazim barke Alxuraan moo tax saa ñëw naan ma diw lay nii, ma ne ko fi ci lay bokk kay, ñoom ñëpp nga la.
tooyal ñu lay tooyal Balla ci la bokk. Ak ngéntali li ngeen def yëpp yéen ñaar.
Man kay nitu làmb bu ma si jëflante si ñoom ci waa Géejawaay fii booy ay ñoom jogay ak seen côté dinaa ko wax, dinaa ko seet na moom, mais à part ça ñeneen ñi moom du ma seet na moom, ndax man ak ñoom moom ndax xam rek mooy loolu quoi.
Mais gars yi ngéntal dama gis ñu xaw a sax xotti sa garamb bi xaw la poñe ak yooyu sonal la.
Yow soxor rek, iñaan dong leen jàpp, iñaan dong.
Ah
Xam nañ ne li ma sol daa rafet daa baax. Di nuyu Père Ousmane borom États-Unis, nekk nit ku baax, moo ma ko jox. Père Ousmane grand bu jesneer bu baax.
ñu la maan maanee fu nañu jóge la.
Waaw, tama damaa ndaw tal de. Mooy li ma la xoolal, xaw ma doomu aadama suñ la jàppee ci sirru da ngay wax sax li lay wax la sax doo ko xam.
Waaw
Mais sama benn waay bi jabar ji wuyoo téléphone wuyu gel bi, mu ñëw gel bi jabar ji wax ko dara, mu toog ñaari fan mu ne ko billaay di nga wax.
waaw waaw
Mu ne ko di nga wax, waaye ñëw fi toll nii loolay sama problème sama digal jamono jooju noonu.
waaw seet
Booba xam nañ ne lii lu am la, te gis nañ ma man xam nañ jéem nañ ci men mënuñ ci man 100 francs, xam nañ ne lii lu existe mais faaw ñu jéem a découvrir loolu.
oh moo tax man dama gis nga ñëw ci ngénteli mel ne sax yow yaay ngénte jël boosu ngénteli ñu ràcc fa ubbi fa benn plateau nga toog Aziz toog Balla toog ñu téye la am 5 indi 5 waxtaan bi nga jël boosu ngénteli.
Waaw loolu la quoi. Waaw mooy li ma la wax rek, xam nañ li xew adduna Yàlla ko moom. Nit boo jëflante wut ak moom doo ko xam quoi, faaw ngeen jëflante.
Mais avant boobu ñoom xamuñu woon góor gi wala après lañ xam góor gi?
Non xamuñ ko woon, xamuñ ko woon vraiment.
Après ngénteli lañ xam góor gi.
À part ngénte la ñu doog a xam bitéelam, mais xamuñ ko ba nii sax xamuñ ko, bitéelam lañ xam.
Ci yow lañ jaar wala?
Waaw ah ku ci jaar ci ku dul man, ah ci man rek lañ mën a jaar, Ndax ñeneen jëflante ñoo man ma jëflante ñoo leen wax écho bi. Xam nañu lu am la, lu exigé la. Même ni wax si jogo lu am la.
Ok, ci seen ay nit.
Man damay jëflante waa lamb ji, dama si jëflante ñu bari ñu bari ci lamb, barki alxuraan. Mais du wax jëratu ko. Mais bu dee ñoom nag dama si xaw a cof tuuti génn si ñoom jogay waaw.
Ok, kon 22 millions yi da cee génnaat.
Mooy da kaa sañ day sóob rek, day nappaat rek.
Ah, ku mu la bëggoon jox Cheikh Niang?
Non garaaw man ma tuddal boo yooyu de vraiment ñooñu moom tollu ma ak ñoom niveau moom vraiment.
Ok, mais 22 millions yi amoon nga adversaire wala moo ko?
Non garaaw moom lu seer.
Ah,
Père damay def émission nii rek, maa lay woo sama pare. Damay def émission nii rek sama pare woo la. Comprendre non vingt loolu moom wax dëgg yàlla du ma si kii moom.
mais 22 millions yi dama ne ndax yow amoon nga ci adversaire wala amoo ci adversaire wala wax la woon noonu?
Ba bu ko neexee mu jox ma jogay ma bëree ak moom de, awma ci problème. Barke sëñ Tuubaa contact di géej ma daan ko fukki jël yu bokkut.
Non, 22 millions bu ñu koy wax pour géej, pour arène nationale moo tax.
Wallaahi lazim barke sëñ Tuubaa mënu maa daan.
Ok, mais 5 tonnes instant bi dafa bàyyi bëre wala 5 tonnes day continuer di bëre?
Wallaahi. Waa xam nga tey mooy li may wax, li may laaj ku ma ko fay ba bëree, ku ma ko fay nag bëréew ma. Awma ci ba ndax maa ngi tëdd, góor gi may teral bu baax. Wax ku dee ak sa bàmmeel, góor gi may teral, maa ngi am samay pro di am samay kilifa di ci liggéey, lu ne am naa ko ci, maa ngi sant yàlla jul ci yonent bi waaw.
Ok, macha allah. Mais dama la dégg nga ne làmb Siteu Balla Gaye bu doon suba suba Siteu daan Jogay, lu foo ko teg?
Waaw fi ma ko teg mooy Issa Siteu moo gën a jekku rek, moo gën a jekku jogay bu baax sax.
Te Jogay am link ak góor gi.
Wallaahi lancim non amagul link bi, amul link bi de.
Waaw, mais laal na bu dee.
Non daa daal bi de rek mais amul link.
Ah
Non loolu du ci làmb ji, leneen la.
non, Jogay moom bu xasee ba link ak góor gi moom xam nga ne day dem ak moom làmb.
Non de non de xamagul góor gi de, man la ci man lañ jaar laa la wax.
Ah waaw, ci yow lañ jaar, mais teg na benn pas.
Non demagul si moom, non non. Non paa bi mu teg benn paa.
Bu leeree xam nga ne da koy yóbbu làmb ji.
Ah du lépp Fall garaawul.
Ah
Mais nag dama lay wax man ko am sutura laa, mais ñoom jogay man ak ñoom buñ jëflantee dañoo war di seetante, loolu kese la.
ah
Waaw ñooñu moom man nijaay moom dama ko bëgg di dégg fu ma toll, nijaay wala président yooyu daal dama ko bëgg di dégg moom.
yow xalaat nga Jogay wax la loolu?
Ah far force ah dama kaa jogay yow yaay ki may wax tonton yow. Nee naa ko sama numéro bind ci tonton 5 tonnes, nijaay 5 tonnes. Xontul ak moom it nee naa ko sama numéro bind ci président 5 tonnes.
Xudulaat bu ne la
Xontul ak ma ne ko bind ci président, président. Ma ne ko président rek laay bëgg a dégg, président foo toogal ba am ne programme al président foo ne président, waaw président laay bëgg a dégg de. Nee naa ko xuntul ak képp ku la jege te dina wax ci man ne ko noppil président la, président rek, président daal président.
Ok, ndax li nga leen jot a mosal. Ok, macha allah.
Oui.
Mais ñu gis ñoom ñaar seen communication keroog, Siteu ak Balla Gaye niñ communiqué, 5 tonnes naka la ko gisee?
Waaw ni ma ko gisee mooy communication moom kenn rafetlu ko ah vraiment xam nga, mais jógee la ñëpp di balaame ndax moom moo war a nekk kilifa, nekk responsable, ndax moom am na fu mu yegg si làmb quoi.
Waaw
Comprendre nga, ndax Modou Lo bëri na fekk Ama Baldé combat bu ëpp tension, combat bu amut te amul benn problème, amul benn difficulté, bëri nañ ko ci jàmm ak salaam quoi.
waaw
Mais jogay mënut a bëri ak Siteu rek, Siteu ñëw di ko dépassé. Siteu bi muy bëri ak Modou Lo après combat bi la dépassé Modou Lo, mais sañu ko dépassé ci biir làmb ji.
waaw
Mais la ko may loolu matir boo gis loolu ñoom Franc bi ñu signature ak Ama Baldé, Modou Lo bi mu ñëwee gis ne ñoom jogay yoon na dugg si ay détails dafa jóg dem.
waaw waaw.
Loolu mooy fulla, mooy esprit grandeur. Comprendre man maa ngi ni tey damay jëf leen gars yi, mais ñoom ko ma ci gis da nga may toojal, loolu yaa koy lijjanti sa bopp, mais du ay wax quoi. Mais tey bu doon tey ñeme ma ne la Siteu ñeme na jógee bu làmb ji doon suba mu daan ko.
Jogay ko dugal ci làmb ji xanaa.
Waaw non dugaloon ko bu yàgg, Siteu dafa jógal jógee bu yàgg doo ko jël avance bi.
Ok, Siteu dafa pare Balla bu yàgg,
Wallahi ku ko yombalal combat bi mu ngi ko koy xañ. Loolu moom maa ko waxuma la zulee des na de, waaye nii nii moom Siteu moom combat bi de lu ne fi àdduna moom lu ne mën a nekk, dee suul sa bopp rek mënut a nekk, dee suul sa bopp kese laa gis ne mënul ne.
mais ñoom jàpp nañu Siteu amul doole bu leen daan.
Non isaan moo ëpp doole de, Siteu ëpp doole de. Waaw te géej waay amul 100%, 100% amu fi, moo tax day métti trop.
Mais lu tax loolu?
Dafay amut pour day métti trop pour même Sa Thiès nii sax tiital naa ko si combat ak Zarko bi trop billaahi.
Sa Thiès est-ce que waroon na jël Zarko tamit?
Non war na ko jël pour wane confirmation. Waaw mais du Zarko ëpp ko bëre, ëpp ko doole, mais est-ce que gàllaaj Zarko ceddo la, day ñaanlu te day fay def lu ne ci gàllaaj, loolay problème bi quoi.
Ok ok, mais làmb ji bu ñu ñëwee bu ñu ko tegee ci wàllum ñaan, est-ce que Balla Gaye bu Aziz jógee gars yi jóg, est-ce que xañ nañ ci Siteu?
Na bokkut Siteu sa waay, man damaa xam ñu koy ñaanal ñoo xam dañoo man li ñuy def quoi vraiment.
Moom Siteu ba góor gi bokku ci
Wallahi lazim. Non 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 bokk Siteu ndax man moom fayaguñ ma dërëm ñoom Siteu diggantuma ak ñoom. Mais daal dama la expliquer ma ne la lamb ji moom pour l'instant Balla Gaye da koy lijjanti pour l'instant nii may waxee nii moom.
en ce moment.
Waaw mais jékkoogu ko de, mais li ñuy xaar ci moom mooy dem indi doole ju wér këng, dem ñaan lu ju defar yaramam bu baax, ñëw duma Siteu daan ko avec la manière comme Boña da koo daan, moom dafa war a ñëw humilier Siteu daan ko wan ne ko c'est celui-là, ndax Siteu benn grand daanu ko ci lamb ji biir ba tëdd ci kawam.
Ok ok
Mais kon Jogay dafa war a ñëw confirmer loolu, wan ne man ci làmb laa bokk, c'est celui-là. Te Jogay loo ko bañ bañ xam ne crème làmb la, crème làmb la quoi vraiment, bëgg waa làmb bëgg nañ ko, mën na spectacle, mën na bis, waaw vraiment, te ay supporters am bëgg nañ ko, te bokk na ci mbër yi gën a seer ticket vraiment.
waaw. Est-ce que combat bii nii mu jëm diggante ak Siteu combat la bu mu war a ñàkk?
Non non boo da kaa xalaat boo ko ñàkkee ñu ba de, boo ko ñàkkee ñëpp ba ko Bu ko ñàkkee moom Jogoy dama koy wutal beneen tur bu dul Jogoy.
Est-ce que jotul kon nga taxawu ko yow jàppale ko?
Non, man bu dee côté ay taxaw yooyu moom xaalis, waaye man moom vraiment sama.
Mais yow jaralu la yow dëkk bi nga dëkk Géejawaay ak ni nga gaañoo ak ñoom.
Waaw, drapeau bi laa dëkk, Géejawaay laa dëkk, ñëpp laa yéene jàmm, mais matière de business nag, matière de business la, loolu lay problème bi waaw.
Waaw, mais sa diggante ak Jogoy loolu xajul.
Y a pas de métier, y a pas de sentiment, y a pas de business, y a pas de sentiment.
Yow daal góor ji xajaloo ci kenn.
Non non non, liggéey liggéey xaalis.
Sa Thiès nag sa waay la de.
Déggoo ma la ma waxoon Ama Baldé, amul sa nijaay laa, amul sa papa laa. Ismonin time ismonin, man moom liggéey rek. Saa Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko ndam. Bu en tant que 5 tonnes kay Sa Thiès la faral, en tant que 5 tonnes personne boo sa yoon tàggee day dóor Zarko mu daal waaw.
Mais tamit da nga ciy jëf tamit.
Waaw, loolu du man, góor gi la waaw.
Ok, macha allah. Franc Eumeu Sène taxaw na de.
Waaw, lamb ju neex, ah, lamb joo xam ne ñu ngi ko doon xaar, nekk lamb joo xam ne ñu ngi koy xaar bu baax, lamb ju neex la quoi, lamb ju neex a ngi noonu, lamb ju neex waaw.
Eumeu Sène est-ce que Ama la?
Waaw, non, du ama, ama seen du ama, lamb ju neex la de, vraiment lamb ju neex la. Franc am na combat de, Franc am na combat.
Ah ok,
Waaw, lamb ju neex joo xamante ni daal vraiment xam nga, mais Eumeu Sène am na combat daal, ndax Franc moom pour l'instant moom man gëm naa sax mu nekk roi des arènes quoi.
moom Franc.
Waaw, mënu ma ci moom dara nag, waaye gëm naa mu nekk roi des arènes.
Mais cinq da ngay gisaane wala?
Non, du ma sëriñ de, non non, du ma sëriñ, non, dama xam rek, dama xam rek wallahi.
Waaw, mais kon yi ngay wax nii tamit nag.
Mais Eumeu Sène moom na ci dugg bu baax rek, góorgóorlu ci. Man ma sañoon Franc day tegle ñeenti defet, ma amoon li ma gënal man Franc ñeenti defet lay tegle, ndax mënu ma ci moom dara moom vraiment.
Ama Baldé loo koy wax?
Mooy mu defari waat yaramam, xam ne dañ koo yàq, xam ne bu bëree ci at mi ak ma ci topp moom wallahi du amaan ndam.
Te dese na moog Reug Reug
Non, ama bu doon maanaam damay defaru ju bu baax sax, ama jékkagut quoi, na defaraat yaramam bu baax bu baax a baax a baax baax.
jékkagul.
Ama dañ ko yàq de, dañ ko yàq bu baax waaw.
Oh, ci yaram bi la ne. Ok, kon moog Jogoy nag, Jogoy li nga doon wax ci moom léegi mu dañ kon xanaa
Waaw, jógee moom incha allah léegi moom alhamdulilah, Yàlla baax na, Yàlla Yàlla bëri na sutura,
ci defar yaram bi. Instant bi jël nga ko yóbbu ko ci góor gi, dégg naa jiwóor commencé na ko jox ay butéel muy sangu.
àdduna Yàlla ko moom.
Cey cinq ah àdduna Yàllaa ko moom de.
Léegi wallahi wallahi, jaajëf.
Macha allah. Lan ngay wax mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo la doon suivre?
Waaw, di leen bëggee rek, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di wax képp kuy bëggee 5 tonnes maa ngi lay siyaar, di la siyaar bu baax a baax, di sant waa site bi bu baax. Yow moom li may wax rek, affaire moom loo ci am loo ci amul rek si yow la quoi, ndax affaire yàgg nga si te boobu la yaa ngi ci rampe. Mais nag doomu aadama xol mooy gàllaajam, mais vraiment yow moom ngaa ñëw équipe an boo xam ne gaañ ñu gaañ ma nga ñu xam ma sonn ba bëgg de kenn taxaw ma nga taxaw ma, vraiment loolu rek bu la ko Yàlla fay doo sonn quoi. Waaw, ñu ngi lay ñaanal jàmm. Lës defe ah, lës doo dara, lës du dara, du dara, lës doo tus, lës doo dara, doo tus.
Le sama copain la de. Le 5 tonnes yow lay waxal de.
Nee naa ko jaay ma site bi, doo dara. Lës kaa ma jël nga liggéeyal ma, doo tus, lës du dara. Benn jabar la.
Mais ñu ngi waaj ay ndogu, xanaa di nga ñëw.
Non, damay ñëw. Non, yow sax ba ma yow boo loo xeelu ba ma xee ma ñëw, boo defee plateau boo ma invité ma ñëw, loolu problème.
Incha allah, yow sama waay nga.
Waaw, yow maa la gën a bëgg, yow ñoo far, c'est mon ami.
Bëgg naa ci yow. Jaajëf.
Jaajëf.
Jaajëf Jo, noonu la demee woon. 5 tonnes moom la ñu àndaloon. 5 tonnes nag nit la boo xam ne chaque jour moo ko nit la boo xam ne nit bu reconnaissant la, nit la boo xam ne dafa mën nitam te du fàtte démb. Moo tax saa su ne bu ñu toogee ak moom dañuy am mbégte pour waxtaan ak moom. Lépp loo xam ne da koy wax nag 5 tonnes noonu la mel. 5 tonnes wax naa leen ñii dañoo bokk ci làmbu. Li ñuy wax ni tey moom moo ak Balla Gaye 2 ñoo bokk géejawaay. Émission nag mun nañoo wax lu leen neex neexal, mais après ñoom xamante nañ seen biir. Kon moo tax ku ciy wax rek na nga ci wax loo xam, wala ku ciy def tamit na nga ci def loo xam, parce que làmb ak lii ñoo ànd. Làmb chaque jour coow la, te wax naa leen ko 5 tonnes ci coow lay dox. Coow moom mooy doxal ay mbiram. 5 tonnes bis bu noppi woon tey ñëpp fàtte ko. Kon tey chaque jour saa su ne nii lay mun di demee ñuy wax ak ñoom. Kon noonu la demee woon. Ñi ngi bëggee ñëpp di kontaanee ñëpp. Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi. Amaan nañ mbégte bu baax a baax a baax a baax di wax ni saa su ne nii lañ koy àndee ak yéen. Weeru koor gi la, xam nga dañuy dox ba benn heure bi rek dem waxtaanee ko gars yi comme nii, jox ko téléspectateurs yi, parce que mënuñu toog te duñ béglante ak yéen, mënuñu toog te duñ leen jox loo xamante ne si moom moo leen di satisfaire. Moo tax fu ñu toll rek dañuy bëgg di jël li nga xam ne moom mooy neexal ñu leen koy jox, parce que ñun ak yéen la du jeex. Muy weeru koor après weeru koor dañuy nekk ak yéen di béglante ak yéen. Noonu la demee. Moo tax saa su ne bu ñu guddee lu ñu guddee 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 suñu xel day nekk ci yéen. Moo tax saa yu ñu xëyee dañuy dem jëlali leen li nga xam ne mu ngeen soxla, jox leen ko. Encore une fois Yàlla nañu suñu borom defal koor gu yaatu, defal ñu kooru jàmm, defal ñu kooru ngeneen. Weer wi doon suñu weer boo xamante ni yaakaar naa buñ ci jógee ku ci nekk di nga ci yëg sa bopp, ku ci nekk di nga ci am yokkute, di nga ci am tawféex bu baax a baax a baax, parce que weer wi bonus la de gars yi, profité leen ci bu baax a baax. Jo moo nekkoon ci cadrage bi encore une fois, sama waa ji bëgg naa la, kontaanee naa la, jaajëf gars yi.